Boy Town bi bandi bandi lu biir Dakar ak Sénégal, recruter ay nervem di jaay réew. Démb la ko benn Camon Town fekk ba biir koñam, soppi ko xaju balcon devant tout le public. Quelle humiliation!
Naby Vision.
Tere la nga def campagne, campagne sa conférence de presse parti sax coalition ñeme woo ci dem. Toog ba mu neex ko mu ne la bu la neexee nag nga dem léegi, mën ngaa def nga baax campagne, wante nag moom Sonko Sonko di nga ko dégg. Lii mooy humiliation. Yéen booy Sonko moo leen gën a bandi, barki Yàlla bandi woo leen. Yéen ñi ñëpp amoo leen fit, seen wax a bari rek, seen militant yi wër leen, mais ku ci wéet xam sa bopp. Xam ngeen ne Sonko mooy seen baay ci bandi. Yow ay boy town la, man dama am fit, maa la jàngal ni ñuy chargé fetal. Loolu day tudd fit. En tant que politicien, li ñu soxla ci yow du ay maa la jàngal ni ñuy chargé pistolet ma, c'était pas ça qu'on demande. Démb en moins de 24 heures, yow mi nekkoon ak sa groupe Saint-Louis di bandi bandi lu, Sonko soppi na la xaju balcon devant toutes les caméras du monde, devant tous tes militants, devant tous tes ennemis. Lii mooy la grande humiliation.
Bien vrai que guddi na, mais sa xol bi day jeexe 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 jeexe, day saturé ba nga xamante ne li nekk ci yow sax nga wax ko. Même bien vrai que tu vas dormir mal, mais moo tane.
Naby Vision.
Man ñoom Barth, je me dis que lu leen dal mooy ñàkk ñànki ay personnes yoo xamante ni dañoo aigri, parce que wóor na leen ne wóoru Yàlla ne actuellement dañoo perte à l'avance. Léegi nan la ñuy def jaxasoo carte bi, def ay pëcc xoo politique bu salte bi fi nekkoon depuis temps 1900 et quelques et tout, moom la ñu foog ne ba léegi ñu ngi ci. Xam nga yéen ñàkk ñàkk cerveau weesuwul ngeen ànd ak nit, exemple ñu nekk ay 100 personnes, jour élection jot cinq voté leen, ngeen war a xool seen entourage. Kon ñun dañuy lekk suñu xaaj, dañu topp di ñu yuuxu ñëpp. Jour élection ñoom ñooy nekk les premières ñoo xamante ni ñoom ñooy teggi seen tànk si ñun, wan ñu gëmuñu leen. Ngeen war a defaat analyse foofu, yow xoolaat seen bopp, tey ngeen gën a kon. Li lay metti aussi mooy temps bi fi Macky Sall nekkee di leen théoriser pour ñu invité leen ci plateau yi, ngeen ñëw sax wax, ñeme woo leen ko, parce que yéen a ngi xalaat boo leen waxee balaa ngeen di ñibbi ñu jël si leen.
Naby Vision.
Xam nga liy woote rupture am na, moo tax laisser-aller bi bëri, toog ci plateau wax lu la neex, saaga, def jaxase carte yi, indi ay wax chef de l'état bi nga xas ko lu la neex nga wax. Ñu ne loolu mooy démocratie. Démocratie daal mooy laisser aller, ça veut dire am naa droit yeewu lu ma neex ma wax ko. Man je suis d'accord que nga nekk jeune, nga nekk beneen parti, nga nekk parti bu la neex, nga ñëw ni ma, ça veut dire maak yow bokkuñu gis-gis, nii nga gisee nii laa gisee, bokkuñu, ki nga faral ak ki ma faral bokkul, mais ñu def ko politique bu sen bu rafet, mais mu bañ a nekk ay affaire u bassesse, ay affaire u dégueulasse, ay affaire u saleté, ay affaire u banditisme, dóorante fii, gorante fii, pour lan? Lu lay gën a metti mooy demain tu vas di nga gis ay journalistes yoo xamante ni seen plateau télévisé dañuy yeewu ni Sonko tenir discours bi sànq ndax xol bu jeex, ñu jël ci di ci tirer ay affaires yoo xamante ni dañ koy utiliser pour jéem a yàq ni dem dañuy defaraat mi ngi défier président bi di liñ naan vrai duo. Boo ko gisee mooy monsieur Sonko ak suñu président.
Naby Vision.
Ndax tey au moins président Diomaye nekkul koo xamante ne dañ koy tiire comme buñ nee awal fii mu aw fële, sëqatal mu ni sëkkatal, sëkkatal mu ni yaaram kallaa. Au moins ci discours bi di nga dégg dafa nekk ay nit yoo xamante ni dañoo sëriñ jub jubal jubanti, kii bu taxawee ni lii laay def, kii nu deful ma lii, nañu xaar justice wala dara. Parce que bu doon dañuy utiliser les moyens.
Monsieur le président de la République, lii yóbbante la rek, ndax itam dañoo fekke lu bari, waaye lu mata moytu mooy ña nga xamante ne démb ak barki démb dañ ñoon a jàppee woon ay salafiste, wax ni ay nitu fitna ngeen, teg ci wax ni amoo leen expérience pour jiite réew, xeeb la ci jëmm, maanaam physiquement, mu am ay critiques yoo xam ne teg nañ ko sa ndodd bañ lay tànn, xeeb la ci say capacité di jiite réew, xeeb la ci yeneeni fànn ak yeneeni fànn. Bu àdduna neex ba nga yaakaar ni ñooñu mun nga leen convaincre ni Yow loolu ñu la doon waxal yépp du dëgg.
Naby Vision.
Boo bëggee di leen di convaincre, boo moytul di nga noonoo ak ña la fal. Te ma yokkal la ci ne président Diomaye, suñu waxee tey jii ni ñoom dañoo ànd ak yow wala di la dooleel wala di la taatagal, gën cee bare dañ koy def ngir indi nuance sa diggante ak Ousmane Sonko. Su ma nee nuance, maanaam ne yow nii nga mel, Ousmane Sonko nii la mel, yow nii nga war a doxalee, Ousmane Sonko warut a doxalee nii. Bu ñëwee ba di la ne yow la ñu fal, faluñu Ousmane Sonko, loolu kaddu kuy xaajale la. Na ngeen xam fi nga jógee, président, na nga xam fi nga jógee. Bul fàtte démb, na nga ràññee bu baax kala bañ démb ak kala bëgg a tey. Kala bëgg a tey mooy kay fexe ba li mu bëgg, li neex xolam mu dab ko ci yow. Waaye ñooñu amul lenn lu leen intéressé ci développement, que Pastef promesse yi mu defoon mu tenir ko wala mu ñàkk koo tenir, seen yoon nekku ci. Seen principal objectif mooy ñu toog rek ne waaw, Diomaye taxali ak Sonko, Diomaye mu ngi doxal, yow yaay président, doxalal.
Naby Vision.
Ban intérêt la am ñu taxali leen, néewal la yow sa base politique? Parce que sa base politique Pastef la. Amul benn société civile, amul benn opposition tey jii, yow président Diomaye, boo xam ne soo demoon suba élection ñoom ñu mën laa jox majorité, amul. Sa base politique Pastef la. Bàyyi leen xel, am na li ngeen sàmmonte ak ñoom, bu leen ko fàtte. Wasalaam.
Gis nga, lii benn conseil la bi may jox le président Bassirou Diomaye Faye. Gis nga sa réconciliation des Sénégalais boobu, jël ko nga denc ko fa nga newoon. Gis nga li nga gis ci 2 jours yi, lii mooy Sénégal. Ñi gëm yi de benn côté bi, les naafek de l'autre côté. Gis nga li la andi au pouvoir, ay booy jaayante lañ, ay booy teg seen bakken ci àdduna, tegee ko nee jaayante pour un Sénégal meilleur. Ñëwuñu fii pour nga ñuy forcer ay slogan wu ay la réconciliation des Sénégalais. Fii da ngay dugg ci kër ñu bokk ndey ak baay te duñ jëboo. Yaa ngi dégg bu baax li ma lay expliqué, duñu bëggante. Kon donc munoo fexe ba force ñu loolu, parce que boo xoolee appareil judiciaire bi ne muy doxee nii, lenteur yi si am, muy justice bi, muy ministre de l'intérieur bi, liñ doon xaar ci ñoom gisuñ ko si ñoom. Amuñu ay mandat, dañ leen a nommé, te ni ñuy gis ñuy doxalee ñun gisuñ ci suñu bopp. Mënuñoo toog ay booy raak pour teg leen fa ngeen ne, pour changer réew mi, pour changer xar kanamu réew mi.
Naby
Ñuy toog boo yooyu ñëwaat ci biir pouvoir, ñu leen di persécuter juste parce que dañoo tudd seen mbëggeel ci benn nit, di leen cor ay jaasi, di leen gaañ. Ba Ousmane Sonko mooy jóg élevé baadam, tàq si kaw, xëpp ci kaani pour que maanaam gars yi mën a nekk nit. Barthélémy Dias matul gat, tekkiwu fi gat te du gat ndayam. Bu ñu demee ba gars yi mën ko barricader avec des militants, mu toog si kaw saf day ñu perturber havre de paix am, muy jaabante ak saako xaleem boobu mënut a dem douche ndax tiit du gat. Gisoo benn militant bu ko ñëw génnee si jafe-jafe yum ne. Gisoo ñiy duul ñi ànd ak moom, kenn ku fa ñëw pour génnee ko si jafe-jafe yum ne. Ñu ba ko muy rëm tamit am maasu mbay ci kanamu nit yi ndax lan? Mais lii bu fekkoon ne maanaam yow justice bu fort lañ am, ministre de l'intérieur bi def li mu war a def, ñu signalé ne la diw dafa jënd ay armes, si bu yàgg ngeen def li ngeen war a def, kon lu ñu yegg si fii nii ñu yegg si on aura lan. Ousmane Sonko mënu fi nekk premier ministre, il se démerde pour yéen ngeen am majorité absolue assemblée nationale. Il s'est démerdé pour ngeen gagner réew mi. Ba tey moom moo fi obligé nekk naan day wax di def ay discours, moom ci boppam sa sécurité mënoo leen ko assurer. Donc vous nous servez à quoi? Yéen lan ngeen ñuy servir? Le président Diomaye Faye, génnal ci li nga ne sa réconciliation boobu.
Patriote yi, man am na ñaari vidéo yu ma def ci suba ba ñett, am na yoo xam sax dama ko supprimer parce que man message bi président Ousmane Sonko jàllale démb ak barki démb, ni ko gars yi déggee ak man ni ma ko déggee nekkul benn.
Naby Vision.
Ni ko gars yi déggee ak man ni ma ko déggee nekkul benn. Man des naa def naa fii vidéo may tontu Mollah Morgun, ma ni Mollah Morgun ak ñeneen ñi nga xam te ni dañ nekk ay Pastef def jékki-jékki des fois ñuy génne yenn genre vidéo yi. Ma ni man ñaanuma Yàlla jamais mukk ab APR di publier sama vidéo, ndax ku bokk APR su publier sama vidéo rek, republier ko rek, loolu mooy man wax naa loo xamante ni arrangé wul nguur gi. Ñaanuma ko Yàlla jamais de la vie. Président Ousmane Sonko wax lu am solo démb, nee na suñ demee ba say noon yi démb di la wax yaa baax rek, war nga xoolaat sa bopp. Ñii di wax ay Diomaye yaa baax ak nangam ak si nangam, musuñoo bëgg président Diomaye. Buñ sañoon fi mu nekk du fa nekk, buñ sañoon du mës a génn ci kaso bi, buñ sañoon duñu mës a génn ci kaso bi, ndax ñoom ñoo daan wax di ko pousser pour mu nekk ci pour ñu continuer tëj ko ci kaso bi, ñu naan dafa bind lii, dafa bind lale, dafa bind lale. Président Ousmane Sonko daj lu nekk pendant des années. Président Ousmane Sonko daj lu nekk pendant des années. Président Ousmane Sonko génn ci kaso bi, campagne yi gisul sax ay waajuram.
Pour que président Diomaye nekk président. Président Diomaye moo ko waxal boppam, moom moo ni moom toog na 10 at pour président Ousmane Sonko nekk président, réussir ko. Moom président Ousmane Sonko ci 10 jours mu def ko président de la République. Président Diomaye moo ko wax, ànd ak moom campagne, ñu def ko premier ministre. Boobu ba léegi mu nekk di liggéey ba tax demul sax seeti way juróom.
Naby Vision.
Yemul foofu de, mu nekkaat ci terrain bi, ànd ak militants yi nga xam te ñoo fal président Diomaye pour jox président Diomaye majorité, pas pour Ousmane Sonko am majorité, pour jox président Diomaye majorité. Boobaak léegi ay nit ñi ngi fexe lu ñu mën pour déstabiliser ko. Président Ousmane Sonko di encaisser lépp lu nekk parage, lu war a dem ci Diomaye rek dal ci moom. Terewul ay nit nekk ci télé yi, nekk ci rajo yi, di saaga, di ko xas, di ko yàqulu ne muy encaisser, nekk ci terrain bi di campagne pour que président Diomaye am majorité. Ñu jàpp ay militants am di dóor, di jàpp ay militants am di fees, di dóor ay jaasi. Ba léegi nii lépp ni tekk. Mu wax li muy wax, wax li muy wax ministre, wax li muy wax président de la République, ba léegi dara yëngatuwul. Li ma gën a naqari mooy encore affaire Ameth Ndoye. Nañu waxante dëgg. Ci démb président Ousmane Sonko wax na ko, nee na nit def infraction bu rëy. Président Ameth Ndoye li mu njëkk a def mooy jiiñ police ni dafa am, moom am na permis, police ñoo dem dindi permis bi ci système bi. Mais loolu accusation bu grave boobu noonu, nit ki wax ko, nit ki taxaw publiquement ni moom am na permis ci ay fen, nit ki mbëkk nit, nit ki ñëw usurper identité jàmbur, utiliser ko permis jàmbur, jëw yor faux attestation di ko dawale ci biir réew mi. Ñu jàppale ñu ni tëj nañ la, ñun la 15 jours lañ ko tëj, may ko liberté mu dem yoonam biir Sénégal.
Naby Vision.
Président ñu taxaw, nit taxaw daal ni nguur gi fi nekk, ñoom président Diomaye dañuy pare, dañuy na opposition bi moytu, mais mun ndaxte mën nañ leen a posone ñoom ñëpp. Muy Cheikh Thiam wax ko dem, président Ousmane Sonko wax na ko, dara du ko ci fekk, dara dara dara, ñuy seetaan. Président, militants yi ñuy cor, militants yi nekk ci terrain bi, militants yi demoon arena di cotiser ànd ak président Ousmane Sonko, lii ñuy def yépp, ñi ci blessé, ñi ci gaañu, ba ci ki ci def accident faatu keroog, ñépp li ñuy def pour président Diomaye am majorité à l'Assemblée nationale mën a doxal. Lii ñuy def yépp moom lañ koy defaral. Donc dañ koy ñaan ñun patriotes yépp na gën a téye président Ousmane Sonko. Xalaatuñ dara am seen diggante de, xalaatuñ ko, rombul sax suñu xel. Mais seytaane yi ne ci diggante bi ak di wax ak yenn mbir yi, na leen moytu, na gën a téye président Ousmane Sonko, na ko gën a téye. Président Ousmane Sonko bokkul ak politiciens yi. Barthélémy Dias wax na ko, bokkul ak politiciens yi, il est transparent. Ba pare moom nii lañ ko xamee ak ñun, du nëbb nëbbal, li mu bëgg a wax da koy wax. Constance ak du bañ ay làq-làq, loolu ko sénégalais yi toppee. Bokk la politiciens yi nga xam te ni seen lépp ay nëbb la ak ay làqatu, seen lépp ay non dama jaar ci politique, dama jël formation, dama jaar école du parti. Président Ousmane Sonko nekkul ci loolu. Gis nga sincérité, sincérité lañ ko toppee ñun. Sincérité lañ ko toppee, dafa sincère suñu diggante ñun ak moom.
Naby Vision.
Li mu bëgg a wax day jàkkaarloo ak ñun, wax ko mu leer nañ, bu ci pare pare na ci. Bëgg ay militants, def lu mu mën. Boobaak léegi li muy defee defu ko pour boppam. Toujours local daf ko defal ay nit. Non non, il est fatigué. Local dafa fal ay nit. Législative bee passé mu fal ay nit. Dinaa ñëw ci digganteem ak Barthélémy Dias ni mu def ba fal ko. Ba ci bàyyu Barthélémy Dias sax bokk na ci di doon neexal Ousmane Sonko, réunion ba taay toog pour préparer teg seen candidature. Barthélémy Dias amoon na beneen liste, préparé na liste am, préparé caution am lépp. Ma xam naa sa récépissé parti bi ko ko jox. Président Ousmane Sonko nekk ci ginnaaw pour que bu Khalifa Sall tegee Juan Far Soham Wardini, moom mu teg Barthélémy Dias, fal ay député, ñëw fal président de la République, ñëw di campagne président de la République boobu noonu pour mu am majorité à l'Assemblée nationale. On lui doit du respect ak considération. Donc may ñaanal encore une fois président Diomaye, téye waatal sa premier ministre, téyel président Ousmane Sonko ak sa fukki loxo ak juróom. Ñun yow lañu àndal, yow la ñuy gunge, yéen ñaar la ñu àndal, yéen ñaar. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Boobu ba léegi ñun ci lañ nekk, changé wuñu. Bu la kenn dugal ci yenn yi, gars yi jóg nañ ne commencé nañ naan président Ousmane Sonko bëgg am majorité. Majorité bi mu bëgg pour am ko pour yow la, pour nga mën a liggéey ak seen gouvernement.
Naby Vision.
Moo tax muy rey boppam. Boobaak léegi ci ay nit a tax muy xeex. Boobaak léegi ay nit lay xeexal, di fal ay nit. Boobaak depuis des années président Sonko xeexul dara pour boppam, ay nit lay xeexal.